Man la Mamor Sarr, secrétaire général UJTL Touba. Tey ci suba ñun ñoo demoon ci préfet, waxtaan ak moom pour organiser benn marche pacifique. Ginnaaw bu ñu seetloo ne ay yàq dañoo amoon ci bis yu ñuy génn, ay xale yu doon marche di yàq. Ñu xam ne suba loolu xale yi def mën nañ ko defaat, ñu ne nañ jël responsabilité, encadré leen, dem ci préfet ñaan mu may marche pacifique, ñu def ko ci jàmm, ñëpp sol lu weex, ñu marche jàmm, ñibbi ci jàmm. Loolu nag maye woon na ko commissaire bu Mbacké, mu ne léegi la ma leen mayoon moom dootu mën a nekk, mu annulé ko. Ñun nag ñoo jëloon responsabilité, nañ garantir nañ ne manifestation pacifique lañ doon def. Ñu ne ko ñun dégagé nañ suñu responsabilité ci manifestation bi ñu waxoon ñoo ko garanti, kon garantir benn manifestation. Na xam ne ñun ñoo porté woon volontaire ne mën nañoo sécuriser, mën nañoo def ba nga xam ne benn yàq-yàq du am suba. Ñun ñoo ko waxoon. Comme moom tamit nee na annulé na marche bi, ñun tamit nee nañ ko amatuñ benn responsabilité, luy xew suba amuñ ci benn responsabilité. Kon nag na jël ay responsabilité, jël ay disposition.
Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef Touba. Ndax jamono yi jàll ñëpp umpale wuñ ne xalifa général des mourides yónnee woon na ci ñun di sàkku ci ñun pour ne bépp manifestation bu mu am ci dëkk bu tedd bi. Lañ ko waxoon démb ak barki démb it wax ko ndawam li moom la ñuy waxaat tey fii ci kanamu cameraman yépp. Taalibe yi sëñ Touba lañ te moom lañ ñaan Yàlla nekk baa ñuy dee. Lépp luy xeetoog lu sëñ bi bañ ci dëkk bi, waxuma la di ko fi def, mais suñ fukki xel ak juróom xalaatuñ ko. Am na nag ay gone yoo xamante ne xëy na ci beneen parti bi lañ féete, capable nañ pour jël ay nervi Dakar indi leen ci dëkk bi def fi ay manifestation. Bu boobaa ñu ngi jël population Touba bi yëpp en témoin, xam ne loolu Pastef taqewu ci, laalewu ci. Gis nañ communiqué boo xam ne tey jii génn na, Fallou Galass la wax ko ne turu xalifa bi la ko wax, te ñëpp xam nañ ne loolu mën naa jóge ci xalifa bi, mën na ci bañ a jóge. Waaye daal ñun lañ waxoon sëñ Cheikh Abdou Latif nga xamante ni mooy jarbaatu sëñ bi di loxo ndeyjooram, loolu la ñu waxaat ci kanamu cameraman yépp. Pastef Touba fukki xelam ak juróom xalaatul organiser ab marche ci biir dëkk bu tedd bi, ndax ay taalibe fi nekk di ay sëti sëñ Touba ñoo xam ne seen dund bépp dañ koo jeexal ci liggéeyal sëñ Touba, te kenn mënu leen ci liggéeyal sëñ Touba. Kon nag lépp luy xeetoog politique ba sëñ bi ne bëgguma ko fi ba léegi, mosuñ fi def benn activité politique te duñu ci dégg. Te buñ fi doon def ab manifestation def nañ ko fi bu yàgg, waaye lu sëñ bugg ci dëkk bi ñun kenn duñ ci seen. Ñun ci ndigal la ñuy wëy, te lépp lu ñuy tere kenn duñu ci seen. Loolu daal la ñëwoon dina ñëw leeral ko, xam ne Pastef Touba mu taxawut ci ab marche, laalewu ci, defu ci dara. Képp ku ko def na nga ko def ci sa tur responsabilité bopp. Lépp lu ñuy def xam nañ fañ ko war a defee, te bu soobee Yàlla dinañ ko def nañ ko war a defee, incha allahu rabbi.
Xamante ni dañ koy naqarlu bu baax a baax te di ko ñaawlu, muy suñu ñaari frère patriote yoo xam ni dañ leen fee fekk fii Touba. Kenn ki mi ngi tudd Mame Dame Lo, jiite jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk Touba. Kenn ki ci topp tudd Bada Ndiaye, moom tamit nekkoon membre actif ci Pastef Touba. Ñu fekk leen fii, jële leen fii, jàpp leen ci ay conditions yoo xamante ni conditions yu ñaaw la. Fekk leen seen kër yi 6 heures du matin jàpp 5 heures du matin, taxañ leen yóbbu de manière manu militari yi. Loolu nag nekk loo xamante ni ñu ngi ciy interpellé képp koo xamante ni kilifa nga te nekk ci dëkk bi, ndax ni ñu leen jàppee dafa ñaaw. Te benn bi ñu leen jàppee ba léegi waxuñu leen lan moo tax ñu jàpp leen, xamuñ ci yan condition lañ leen jàppee, xamuñ lan mooy cause bi tax ñu jàpp leen. Ba pare tamit nag yemuñ foofu, ñu leen di tuumaal tuuma yoo xam ni ku ko dégg xam ni loolu du dëgg. Ndax ku mel ni Mame Dame Lo ñu koy tuumaal naan dafa yoroon yàmba, te ku xam Mame Dame Lo xam ni loolu du ay jikkoom, du ay mbiram it. Ndax Mame Dame Lo doomi kilifa la, doomi sëñ Cheikh Lo Ngaabu, doon kilifa ci dëkk bi. Ku ne xam na ni kooku du koy doxantoo yàmba.
Abdou Samad Mbacké Cheikhouna, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen xamal ni it liñ leen di masawu coono lépp teewul combat bi mi ngi doog a commencé. Fii ci dëkk bi nag dañoo am ay sart yu ñu tënk ak taalibe, te kenn ku nekk xam na ni dëkk bi di doxee, ndax na am na yu bari yuñ ci waajaloon waroon ko ànd ak militant militante ak sympathisant yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, taalibe Serigne Touba yi am leen naqari, waaye war may dëkk bi tax mu tënk. Malgré que nag sax am na ko ay communiqué yu génn yoo xam ne fekkoon nañu ci suñu pas-pas, waaye ña ko def ak la ca xew lépp xam nañu ko. Waaye dañ ko seq ak ñoo xam ne kenn ku nekk xam na seen wàll ci seen yëf, ci seen mbir ci wàllu politique. Ba tax na am na yuñ ci xam, yuñ ci dégg, ay dégg-dégg yoo xam ne ñoom ñu ngi koy préparé ngir sànni ko seeni parti bi. Pastef nag yàgg naa weex donc, waaye ñu ngi leen di xamal ne ñu ngi tënku ci ndigalu sëriñ bi, fas yéene continuer xeex bi nag ci suñu maninu bopp.
Am nañ suñuy programme yoo xam ne tënku nañ ci. Ñun ñi ñu ko seqal ak ñi ñu ko bokkal, ñun ñëpp dinañ ko xam. Ñenn ñi xam nañ ko, ñi ci xamul dinañ leen ko jottali. Kon loolu lañ ne woon nañ leen ko leeral rek. Jërëjëf.